Gën a yaatu condition yi nga xamante ni daal nañu koy arrêté ki nga xamante ni moom journaliste la nekk foofu ca nga xamante mooy 7TV, ñu koy wax Kajoor Cissé. Monsieur Kajoor Cissé nag moom, li ko daal di indi, li tax ñu jàpp ko wala moment bi ñu koy jàpp boobu, mi ngi doon waajal li nga xamante ni moom mooy journal 14 heures, def costume am, cravate am, comme ni ko Libération bindee. Ca lañ ko fekk foofu ci locaux wu 7TV foofu ca Wakam, daal di koy teg loxo, daal di koy yóbbu fa la nga xamante ni mooy brigade de recherche bu Kër Massar. Moom nag jamono bi ñu ngi ci loxo yoon, xamuñu ndax dafay dem mandat dépôt direct comme ñi ñeneen ñi ci tuumaaloon. Mais lu ko indi nag mooy dafa nekk quatrième amant la ñu mën a wax, mais quatrième far ka ci ki nga xamante ni mooy Majib Seck, Ibrahima Majib Seck bi nga xamante ni moom ci ay téléphone am, ci ay discussion ñoom ñaar. Ndax boo fàttalikoo suñu naataango RTS bi également, Pape Bigué Birame Ndiaye, on se rappelle, Majib daf ko tuumaaloon, dañ doon en tout cas ay discussion, ay message d'amour lañ doon messageante. Mais kii li ñu yëkk sukkandikoo ci xibaar bi, kii dafa mel ne moom moo gën a dëgër, maanaam àndam ak ànd ak Majib moo gën a dëgër bu ki nga xamante ni may nañ ko liberté provisoire. Nan nga gisee arrestation bi? Ndax dugg na, mbir maa ngi gën a dugg ci suñu milieu bi, c'est dommage ah.
Maa ngi koy wax rek, bu kenn téye kenn. Dañ bàyyi waa brigade Kër Massar def li ñu war a def. Parce que gis naa ne résultat yi ñu ngi wane seen bopp. Ñu wane ne Sénégal, depuis un bon moment, mën nañ poser wu question. Ndax Sénégal, nan la def ba ñii ñu fiy tudd ñëpp ñu ngi fi woon fi doon def seen i mbir. Ñu njort ñu doon def seen mbir sax laay wax. Te dara mosu leen si fekk. Kon donc tey suñu waxee ne jàpp nañ benn journaliste, mu nekk ñaareelu journaliste bi ñu jàpp. Te ñuy fàttali nga wax comme ni nga ko waxee rek. Kañ njëkkoon jàpp, dañ ko mujj inculpé ko, placé ko sous liberté provisoire. Nañ maanaam bu ñu tëb rek, maanaam wàllu mii nii dafa nekk wàllu woo xam ne dafa wax wàllu wu salte la. Kon donc mën na yàq nit abadan daay man. Ki nga xam ne mooy Birame Bigué.
Pape Bigué Birame Ndiaye.
Pape bi Non, ki nekk ba Birame Bigué Ndiaye bi nekk RTS.
Kii Kayor Cissé la tudd, Kajoor.
Nee nañ Majib Seck bii moo ko tuumaaloon. Kii Kajoor Cissé bii aussi, nee nañ Majib Seck moo ko tuumaal. Lu tax Majib tuumaal leen? Lu tax sénégalais yi fi nekk yëpp, journalistes yi fi nekk yëpp, Majib ñoom la tudd? Xaw ma si. Mais en tout cas c'est devient louche. Su louchee nag, il appartient à la justice encore, ni ma ko waxee, de faire son travail. Comment la justice peut faire son travail? Mu enquête bu profonde, déterminer exactement lan moo xew. Suñ seetloo nag dossier bii nii, li ci ëpp par rapport à une question de santé publique moo ci ëpp. Parce que soo seetloo ñi ci bëri ñi ci jàpp, dafa nekk ñoo xam ne Yàlla dafa def ñu yor doomu jàngoro sida. Soo xoolee ki nga xam ne moom la ñu Pape Birame Bigué, bañ ko jàppee aussi defal nañ ko test, gars yi ñu ñëw ne test yi c'était négatif. Kon donc finalement ñu inculpé ko, placé sous contrôle judiciaire. Maa ngi ci jàppante keroog benn sama benn xarit, di ko nuyu au passage, Papa Thion Jong bu dëkk Géejawaay. Ma ne ko gis nga ni inculpé nit taxul ñu ne nit ki dafa def, taxul ñu ne nit ki defut. Parce que ñuy fàttali rek ba farki dem rek yàggul dara. Sophie Gladima yaakaar naa inculpé woon nañ ko. Te pourtant instruction ba mu jeexee, dañ ne non lieu, c'est-à-dire que infraction amul. Am na fi ñu fi inculpé, ku mel ni Ismaïla Madior. Ñu ne instruction ba mu jeexee, dañoo def ordonnance de renvoi. Kon donc instruction bi tant que jeexul, mënuñu wax ni am na wala amul. Ñuy fàttali ne envoyé message góor bu envoyé message góor naan ko dama laa nopp, loolu du infraction.
Mais c'est suspect aussi.
Non, du infraction.
Mais c'est suspect.
Waaw, xaaral rek, du infraction.
Maanaam xel teewu ci quoi en fait.
Non, dama ne
Mais góor naka lay envoyé morom góoram naa ko dama laa nopp?
Xaaral rek.
Bassirou quand même.
Ouzin, li may wax nii c'est sérieux et c'est très technique. Maanaam góor buy envoyé góor message d'amour du infraction. Maanaam sur loi du infraction. Mais maanaam ci moral, ci xel, góor warul envoyé góor message d'amour. Maanaam góor buy envoyé message góor d'amour, loolu yëfu dof la. May jéggalu ci kàddu bi. Maanaam ku xelam sell doo envoyé góor message naan ko dama laa nopp wala dama laa lii, dugg na fii, génn fii. Message d'amour góor ak jigéen lañ ci xam. Message d'amour góor ak jigéen lañ ci xam. Maintenant nag enquête bi nag mooy déterminer ndax ci message rek la yem wala dafa romb message. Heureusement pour eux, heureusement pour ñoom, Loi bi duggagul en vigueur. Mais loi bi su duggoon, man loolu moo tax ma ne le président Bassirou Diomaye bul déglu gars yi di wax nii. Loi bi su contrôle de constitutionnalité bi su fekkee délai bi dafa jeex, promulguer ñu avancé. Avancé boobu mooy permettre tey kenn kuñ fi mën a jàppati nga ne yow mii nii dunq nga. Xaw ma wubi la tudd, xaw ma yoos nga. Ñu tàllal su nuunara ba mu tàlli ni ñooy ni paa ba doon wax. Ay jégalu. Donc mënuñu fee taxaw ay góorum lëng. Ay ji ay jongama lu may jongama sax, ay jongama nekk ci dëkk bi, nga bàyyi góor ñi, jigéen ñi fii di nobante ay góor.
Ouais, parce que ñoom li leen sauvé mooy loi bi du rétroagir en fait.
Loi bi du rétroagir parce que c'est une loi pénale plus sévère. La loi pénale plus sévère ne rétroagit pas malheureusement. Donc fi ñu toll nii, Kajoor Cissé, nañ déglu ba xool ñaan fan lay wànnanti di mujjee gëtam. À la fin dinañ xam ndax exactement ndax lañ koy toppee takk na ci wala takku ci, def na wala defut. À l'état actuel du dossier, mënaguñ cee wax loo xam ne romb na loolu. Parce que xamuñ ndax defal nañ ko test wala defal nañ ko test. Est-ce que test bi c'est négatif ou c'est positif? Est-ce que am na ay conjonction sexuelle entre moom ak ñi nga xam ne dañ leen tudd ci groupe bi ou pas? Parce que soo seetloo nag, groupe bi, saa yoo jëlee benn branche rek, am keneen ku mu indi.
Am keneen ko indi.
Kañ jàppoon ci kooku noonu di jaay ay saabo, ay diw xeesal. Bañ jàppee kenn ci employé, jàpp na ñaareel ci employé. Bañ jàppee Magib mii nii, taqal na fi ñeneen. Am na ñeneen ñu jàpp.
Et pourtant Kajoor mi am na benn vidéo bu nit yi di partagé, muy wax ni ay sagaru nit ñooy nekk ci plateau yi di wax, jàpp ni ñenn ñi doon wax xëy na duñu ay exemple affaire yooyu. Donc est-ce que ay waxu démbam tamit du ko dab? Parce que bu fekkee dañuy considérer comme nit ki war a wax ci média dafa am nu mu war a mel, donte pour le moment présomption d'innocence bi dañ koy respecté, mais mine de rien aussi nit ñu tudd la ci yu mel noonu moom, c'est assez suspect quand même pour ngay joxe wala nga nekk benn donneur de leçon et cetera en fait.
Ousseyn, ki ci gën a tudd muy Pape Cheikh Diallo. Ki ci gën a tudd muy Pape Cheikh Diallo. Ñëpp nangu nañ, nangul nañ ko ne ci wàllum liggéey ba nga xam ne da ko doon def animation, moo ci gën a mën, moo ci mën. Mais est-ce que dafa tax mu doon référence tey jii? Taxul. Maanaam say kàddu démb mën na nëbb. Maanaam yow sax nga mel.
Say jëf.
Xam nga nit ki aussi, liñ gis yow rek lañ mën a jàpp. Parce que tey ni nga ma gisee nii rek nga mën a jàppe. Su fekkee dama am ay mbon mbon yu nekk ci man, wala ma am yées yées yu nekk ci man, tant que doxoo ba gis ko, da nga naan noonu lii amul. Moo tax souvent nit di bett nit. Da ngay gis nit, ah diw de bett na ma. Ouzin mii de xaaruma ko woon fii. Wala Basirou mii de xaaruma ko woon fii. Parce que yow jàpp nga ni kii, li muy wone ak moom li nga xam ne moom taxawaay bi mu taxaw, ak maanaam cëslaay bi ko nit ñi jox, warul mën a taxaw ci niveau boobu noonu, war na koo romb. War na koo weesu. Donc nit ki aussi taxaw di wax, est-ce que la ngay wax loolu nga dëggalu? Mais Pape Cheikh, émission diine animé ko fi. Seen émission boobu, non, pas quartier général kese, émission boobu muy def le jeudi soir avec oustaz.
Vendredi.
Oustaz jeudi midi plus.
Midi plus.
Midi plus la tudd.
Waay, ay côté midi
Bu koy def avec oustaz Modou Fall. Mais ci wàllum diine la ñuy wax.
Wax.
Mais tey jii su fekkee kooku dañ ne la dañ koy tudd ci turu wàllum ñaari tur, ñaari tur lañ koy wax wala? Tur.
Waaw, ñaari tur rek.
Borom ñaari tur yi. Donc loolu day poser problème.
Day poser problème.
Day poser problème. Donc kee def vidéo mu ñàkk a def vidéo, c'est pas un problème.
D'accord. Et pourtant démb si mardi bi, l'Observateur également mi ngi bind li nga xamante ni mooy gendarmerie Kër Massar, ñoom tamit ci benn quartier bu nekk foofu nga def nañ fa ab descente, benn descente bu ñu fa def, parce que li tax descente bi dafa am ku dénoncé benn waay, benn colocataire bu mu nekkal, santé ni waa ji guddi gi bu jotee day invité ay moroom mu góoram ñuy tëju si biir chambre bi, mu santé ni parfois dafa am odeur bi génn foofu, mu nekk si maanaam mu ñaaw njort, ci la woo gendarme yi. Xam nga ak seen numéro yi mën nga woote te nit yi duñu xam ne yaa woote. Ci la fi nga xam mooy cité bi, cité pénitence la tudd, nekk foofu ci biir Kër Massar. Abdel xam na ko, di cité bu calme quand même, mais waa ji moom dafay fatoog ay moroomu góoram. Bi ñu nee ba yoole ko, lu ñu ko mën a waxee ci yoole boobu moo tax gendarme dafa descente, arrêté quatre personnes. Bi ñu leen arrêté quatre personnes, fekk ñu leen d'accord ñuy def dara, mais gis nañ nemmeeku fi nañ ci ay lubrifiant, ay huile ak ay préservatif ak yeneen mbir yoo xamante ni daal ay yu doy waar daal. Ñoom Ñu xool fouillé li nga xam mooy seeni téléphone. Il s'est trouvé que ñoom kat yi dañ doon def relation, ñu admettre ko aussi devant les enquêteurs, maanaam ñoom dañ doon génn seen biir. Waaye beneen mbir bi ci gën a doy waar mooy chanvre indien bi nga xamante ni moom la ñu fekk seen loxo, muy détention de chanvre indien. Donc jamono nit ñi placé lañ en position de garde à vue, association de malfaiteurs et cetera, transmission volontaire du VIH sida, ak li nga xamante ni liñ ci dolli moom mooy détention de chanvre indien. Donc mbir ma jóge na ci 47, ma nga sa 51.
Waaw, mais est-ce que ñooñu dañoo takkee ci dossier bi wala takkee wuñ ci?
Non, ma dama la wax rek acte contre nature bi quoi. Bokk na ci tuuma yi
aussi. Contre nature moom ñi ci jot a jàpp
Non, ñi moom, comme ni ma la ko expliqué, dañ leen a dénoncé.
Waaw, moom laa la dama ne Acte contre nature ñi ci jàppagum.
donc.
100 yi romb na, weesu na, romb nañ 100 di dem.
100 yi, waaw.
Romb nañ 100 di dem. Ñi ci jot a jàppagum ci dossier yi fi jot a gum, dossier ñoom Ouzin Keita ñoom nañ 16 lañ xam a 14. Dossier yi ñi nga xam ne mooy affaire Robert Bour, Robert kii Pierre, 112 la xaw ma kii. Kon donc maintenant, par rapport ak ñi ngay wax nii, moi j'encourage tous les Sénégalais ñuy def noonu. Soo gisee loo xam ne dafa suspect, parce que police wala gendarmerie mënuñ nekk fépp. Ñun suñu bopp ñooy war a njëkk a artu suñu kaaraange. Nu ñuy artoo suñu kaaraange mooy suñ gisee loo xam ne jàpp nañ lii nii Leerul.
leerul.
Nga comme am na ay numéro vert bu police wala bu gendarmerie, nga woote, nga dénoncer. Soo dénoncé, sa jaan wàcc na. Le code de procédure pénale jox nañu cette possibilité de dénoncer des infractions dont on a eu connaissance wala des faits suspects. Si les faits sont suspects, dénoncer la, nga yem ci dénoncer. Soo fa bëggoon dem nag naan waaw ay góor jigéen lañ, dugg na fii, génn fii, di nga def loo xam ne yoon sant la ko. Dénonciation boobu bokkul ak dénonciation bi nga xam ne la loi, l'article 319 bi ñu mujjee voté, loolu lay réprimer. Parce que lu tax ma indi corollaire yi, parce que ñi nga xam ne ay tappalekat lañ te nekk ci opposition bi, jéem nañ fee wax Sénégalais yi ne maanaam yow de dañu aaye ku dénoncé. Kon donc yow góor jigéen su nee sa koñ, soo ko dénoncé yoon day dal sa kaw. Du loolu kii ni mu def loolu mooy loolu la yoon santaane. Gis nga koo xam ne jàpp nga ne dunq la, mu nekk sa biir appartement, non, non pas appartement, mu nekk sa immeuble wala mu nekk sa koñ, nga gis ne lii nii fréquentation bi, gis nga ne c'est suspect, nga dénoncer à la police ou à la gendarmerie. Dénonciation bi nga xam ne nag moom la article 319 di réprimer mooy ma ñëw fii taxaw jàkkaarloo caméra bii, jël benn Sénégalais boo xam ne xaw ma ko, taf ko, comme ni xale yu jigéen di def rek seen TikTok yooyu noonu, taf ko naan diw mi góor jigéen la, diw mi convoqué nañ ko. Ci dossier bi gis nga ñaar ñoo xam ne ay animateur lañ, génn nañ def ay vidéo di démentir.
Leeral.
Momo Wade def na vidéo, Kheucha def na vidéo, parce que dañ leen taf. Loolu la article 319 di réprimer. Alors su ñëwee nag trouver fa ay préservatifs, trouver ay lubrifiant, trouver fa lu ne, ba léegi loolu prouvé gul ne am na ay acte contre nature. Mais nag suñ demee nag ba fekk seeni téléphone, moo tax ma la doon wax ba ñuy wax ci affaire tiktokers bi, man le téléphone peut être une mine peut avoir beaucoup d'informations yoo xam ne soo ko exploité, ça peut te servir. Comment ça peut te servir? Góor bu ne nee na moom du góor jigéen, nga fekk ko ci biir téléphone am muy sëy ak beneen góor, loolu kay amatul lu ñuy wër. Loolu kay wàllum góor jigéen am leer na.
Ba pare Ba pare ñoom ñu avoué ni genre ay coro lañ seen biir quoi dañuy ànd.
Léegi nag soo fekkee loolu Dañ lay interroger. Suñ lay interroger, yow nga confirmer ne yow góor jigéen nga, ala kulli haal, l'application de l'article 314 day nekk, parce que élément yi nga xam ne tey jàpp nañ ne war nañ koo mën a dajale pour nga mën laa topp taxaw na. Élément yooyu gis nañ ko. Donc su boobaa dañ lay mën a topp. Encore une fois, dañuy def ndànk rek. Ku am loo xam ne gis nga ne yow lii wóorul, demal nga dénoncer.
Leerul.
Loolu la la yoon may.
Mais ñu moytu aussi mu bañ a nekk règlement de compte quand même.
Moom laa la wax.
Di doxee nu mu la neexul rek parce que Dafa am góor ñoo xam noonu la Yàlla bindee daal.
Moom laa la wax. Soo gisee lu la lu la wóorul, demal dénoncer rek. Loolu nga am. Maintenant nag dañ def ndànk. Góor jigéen lu bon la. Soo koy jiiñ nit, dana wóor ne ki nga koy jiiñ, am nga ci yaqin ne moom la. Parce que jël koo xam ne aussi dafay efféminé, nekk un réel, nga jiiñ ko ko, gars yi taf ko, wala ñu attaqué ko, wala ñu dóor ko, di nga ci am responsabilité morale. Responsabilité morale. Képp kuy góor jigéen, képp ku ko gis dénoncé ko, yoon jàpp ko.
Nan loi bi na ko président Bassirou Diomaye gaaw promulgué. Képp kuñ fi jàpp, ñu mën laa dóor 5 ans yu leer naññ, nga dem toog fee xaar. Léegi jàpp naa ne góor jigéen dinañ wàññeeku suñu réew.
Dina wàññeeku.
Gis nga de, gis nga leen, gis nga leen ko, n'est-ce pas? Gis nga leen, waaw, soo waxee waxum góor jigéen rek, lobby yëpp dañuy jóg.
Dañuy jóg di kii.
Gis nga leen, ñu ngi commencé di menacer naan du ñu financé. Ñii di menacer naan di indi ay détails. Détails boo fi gis fan yii nii, fan yii di ñëw, weer yi di ñëw. Del xool rek, di nga fi gis ay dénonciation, notamment bii barki démb bii wax fii ci affaire dette cachée. Man damaa gëm ne c'est les lobbies LGBT ñoo nekk ci ginnaaw.
Ah bon?
Man loolu laa gëm. Pourquoi?
Ñoo bindul article bi nga bëgg wax.
Man dama gëm ne ñu ngi ci ginnaaw. Xam nga dama gëm ko. Nee nañ Sénégal dafa leb 465 milliards. Te bañ koy leb mois de décembre la woon. Novembre, avant novembre, octobre la woon. Octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, 6 mois. 6 mois. 6 mois yi kañ la tombé? Ginnaaw bi nga xam ne Sénégal nee na da góor jigéen moom ala kulli xaal dootul am Sénégal. Ñu door koo génnee. Kon donc mën nañ def relation de cause à effet. Te comme li ñu ko doon waxtaanee barki démb si ak yeneen copain, xaaral yeneen réaction aussi Jóge ci, maanaam dañuy jéem a teg pression, teg pression, teg pression pour ñu jéem a reculer.
yeneen réaction.
Reculer du fi am. Sénégal, góor jigéen du suñu valeur. Bëgguñ ko, duñ ko mës a bëgg. Nanguwuñ ko, duñ ko mës a nangu. Ñun góor ak jigéen lay sëyal. Soit nga nekk musulman, Yàlla may la nga mën a jël benn wala ñeent ba ñeent soxna. Nga jël sa benn ba sa ñeent soxna. Yow chrétien nga, nga jël sa benn soxna, signé sa monogamie, dem, Yàlla defal leen sutura. Góor jigéen moom du fi am.
Góor jigéen du fi am. Maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Kumba Faye. Voilà, soxna Kumba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Alors ñu avancer un peu, li ñu desee ci waxtu ba bariwul. Suñu waa ji nga xamante ni moom mooy Adama Fall, défaut de permis de conduire.